Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñas Kumba Abdallah.
Ça va, naka mu?
Sant Yàlla.
Ah, yow de li nga nekk taalibe moo tax nga saaga ma noonu, mais amul problème, jéggal naa la ko ci xol. Wallahi.
Xam nga Baye Mbaye, mën naa la wax. Man da di daaw ba ren damay défendre Adji Sarr.
Dëgg la.
Ba ma gis de mujjee gisanteeg moom matul un mois. Maa ngi fa àndoon ak François Hélène Gaye ngay dégg. Ma waxtaan ak moom. Gëm ko nag. Kon tey su ma gisee ku génn wax ne Adji daf ko jox ay enregistrement yuy wane ne lii mu nekk du dëgg. Surprise bi daanu ci sama kaw, maanaam du ma ko mën a maîtriser. Loolu maanaam dafa mel ne ku tonnerre bu dal sama kaw.
C'est normal.
Parce que man bugguma dox ci lu ay caaxaan, man ab Baay Faal laa, du ma dox ci tappale, du ma dox ci caaxaan.
Merci beaucoup.
Te damaa gis ne Ousmane Sonko mii day naxe, ndax ku yor sa ñaari soxna doo dem ci salon de massage.
Ma wax la benn affaire bu njëkk.
Waaw kay.
Yàlla laa gëm.
Waaw.
Ak Alxuraan.
Loolu moom dëgg la.
Tey kenn jaraluma ci kaw Sénégal may wax loo xam ne du dëgg ci man. Xam nga ku ne la jaar na ci baal.
Waaw.
Jaar na ci gel.
Waaw.
Non na di taxaw fu nekk di ko wax, sooy seetaan sama vidéo dama koy wax di ko nettali ci conférence.
Waaw.
Yàlla def ma ma dem ba nekk taaliba Baay, dellu gannaaw.
Waaw.
Ci li ma doon def yëpp fàtte ko. Kon kenn jaralatuma may fen ci kaw àddina.
Alors
Gis nga Ousmane Sonko. Du ma Pastef.
Waaw.
Bokkuma Pastef, musuma bokk Pastef, musuma gis Ousmane Sonko.
Waaw.
Xaw ma ko tey, xaw ma ko ëllëg. Te su far di am, farak Adji Sarr moo gën fuuf. Gis nga Adji Sarr, billahi wallahi tallahi, barke Alquran, musuma koo gis bët ak bët. Ku ma ko wax du ko gëm. Adji Sarr nekkul sama taaliba boo xam ne dama ko ràññee wala ma gis ko. Soo ko laajee moom dana la ko wax. Mais ñëw na ci sama formation Shababul Fayda, fekk fa sama commandant ci Munde, mu bokk ci formation. Li tax ma défendre ko, dama dégg nit ñi taaliba bàyyi bugg koo beddi, ma xam seen waa kër, parce que cousine a Adji Sarr laa doon sëy, xamoo lool. Nga xam ko bis ni ki tey, cousine am laa doon sëy.
Waaw.
Mu toog Adji Sarr, ma dégg ñu bugg koo beddi, ma taxaw ne leen taalibe baay la, défendre ko ci loolu. Te loolu tey maa ngi ci ba tey ba suba. Mais mun ngaa nekk jullit, mun nga nekk lépp, nekk beneen yëpp, waaye man waxuma ne aji dafa bon wala dafa def lu ma njëkkee man. Ma wax la ko. Billahi wallahi tallahi, gis nga, xam nga audio dafa garaaw.
Waaw.
Mais bis boo ñëwoon Dakar yow ñu toog.
Waaw.
Billahi wallahi tallahi, su fekkee ne lu ma lay wax du dëgg, lépp lu ñafee nekk Yàlla naa ci gën a yées. Dañoo waxtaan, ma ne ko aji, dama laa bëgg a protéger, delloo la ci société bi. Ma téye la, wan la ne la nii fuñ la bëgg a yóbbu baaxul. Fekk na boobu wax nañ ci wax ji ba pare ba mu xamal ma. Ma wax bay jooy, maa ngi audio yooyu tamit. Su ko neexee moom mu ne, xam nga moom toog na ne leen waxut ak man dara, loolu daf leen ko gëmloo ci dëgg-dëgg.
Waaw.
Waaye yow xam nga ne lu ma la nangoo jël di wax ak yow nii, nangu jël di wax ak jënduma la de, mais damay wax te Yàlla tax, te yow mal xiyaam am na.
Ndax xam nga man sax moom jënd ma yomb, ndax man homme de devoir laa. Du ma dox ci caaxaan, du ma dox ci tappale.
Xam nga dafa am loi lu mu wane.
Waaw.
Tey man audio yi su fekkee man maa ko génne direct, man droit la.
Waaw.
Man lay yoon bi toog, dëgg wala du dëgg?
Xam naa li nga wax kay.
Merci beaucoup. Mais audio yi fuité na parce que fa ma tegoon ñuy déglu am na ñu ko am, waaye dama laa bëgg a wax na la yow man su fekkoon ne mën naa ñëw ba Casamance, billahi wallahi tallahi, barke Alquran, musuma ñëw Casamance, billahi wallahi tallahi, damay ñëw teg ko ci sa nopp nga dégg loo xam ne su fekkee ne yow jullit nga, nga gis ne li ci dee Sonko daf na ma am na vidéo Sonko, ma ne ko su fekkee ne Sonko def na la dara nga am preuve, suba suba ma tëj Sonko. Mu taxaw, moom moo taxaw nettalil ma li ma lay wax ni danaa la ko wax yow nettalil la.
Man kay maa ngi lay dégg.
Daf ne ma, dama ne ko Adji Sarr, ba nga xamee ne lii yëpp c'est faux, te yow mii nga xam ne yaay ndeyi mbill gi te jëriñu woo ci lii, su la neexee nga enregistré ko nga déglu, su la neexee enregistré ko. Mu ne ma Ma ne ko te yow nga xam ne lii yëpp c'est faux. Mu ne ma attends, attends, xaaral sax, suba dinaa oo France Hélène Gueye ki ngay wax noonu, ndaw soosu. Ma tiital leen. Soo bëggee phrase boobu mën naa la ko yónnee ba nga xam ne lu may wax du ma fen.
Man kay, man li tax ma nangu laa sonal la fan yi yëpp, man nee naa la dama dul dox ci dëgg bàyyi dox, dul dox ci caaxaan bàyyi.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Kon mu wax ma ne ma France Hélène Gueye dinaa ko oo tiital leen, parce que ñii dañoo yaakaar ne un petit gami bu fi nekk ay doomeeraam la, ñoom ñëpp seen nguur gi la ñuy bañ mu daanu, moo tax ñu téye man nii di ma fonto, waaye lépp dina leer ak yeneen tudd sooga nag tudd ay kilifa.
Man kay maa ngi lay déglu bu baax.
Waaw, mu tudd ay kilifa.
Xam nga man Baye Mbaye, man Baye Mbaye, xam nga lu tax ma nangoo waxtaan ak yow ni saabu yàgg nii? Man damaa bëgg a dox ci dëgg.
Man ci dëgg rek laay dox.
Man gis nga, giñ naa ne sañ-sañ bi ma am ba jóge Casamance ba Dakar di protéger Adji Sarr, te joolaa yi fii ma dëkk ak ñoom te ñu mënuluñ ma tus, dañ maa xam. Kon bu ma ñëwee di waxtaan ak yow, man damaa bëgg lépp lu ci lëndam. Baye Mbaye, man boo ma ko waxee nga xam ne man maa la gën a nekk soldat fop. Man sama dund bi lu dul dëgg du ma ci dox.
Dëgg la, loolu laa lay bëgg a wax nii. Beneen audio bi. Mu ne ma est-ce que xam nga ne Mamour Diallo moo tëgg lépp? Ma ne ko kan, Mamour Diallo? Mu ne ma waaw. Mu ne ma moom moo wax booy bu sant Mbay, nu mu tuddati le petit la kii Mbay.
Ahmed.
Ahmed Mbay. Moo moom ne ko am na benn xale boo xam ne les gars là dafay nekk ak moom rek. Léegi Mamour Diallo oo ko, am na ku ñuy wax maître Sow. Moo ko bindal. Waaw, maître Sow rek la ma wax.
Pape Samba Sow la tudd.
Waaw.
Waaw.
Moo bind ci loxoom jox ma ko, loolu yëpp dana ma ko jox, ma téye ko denc ko. Mu ne ma ci lañ ñëwee, ñu ne ma jëlal, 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 su gaa bi ñëwee fii nga jéem a am superman. Mu ne leen waa superman, mu ne leen pourquoi ngeen may wax loolu? Est-ce que yéen su fekkoon ne seen doom la, est-ce que di ngeen ko wax? Ci la ko gaa yi jëlee papa, mu ne waa léegi garaawul. Après Mamour Diallo moo leen indil oto. Mu dugg ci moom ak booy bu sant Mbay. Après demoon CCO la wax. Man fekkewu. Moom moo wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg mu wax loolu, te wax na ci biir vocal yi.
Waaw.
Wax ma ba ma li ma lay wax nii, sama ñoom papa sax xamuñ ko, ndax maa moom dañoo rusante, kenn xamu ko. Man nag jubluwuma ci yàq Adji Sarr wala yàq Macky wala yàq man affaire la.
Waaw.
Waaye man dafa am gëm-gëm bu nekk ci sama bopp bii bi ma travail. Mënumaa toog gis ni 14 dee nañ. Man xaw ma Sonko rey, xaw ma gouvernement, xaw ma ku ci rey, waaye loolu daal affaire u état la. Mais ma toog sama conscience, ma xam ne lii am na luñ ma nettali loo xam ni complot la. Ma toog di ci bàyyi sama xel nii, di ci noppi. Kon man su ma dee tamit safara laa jëm. Te Baye Niass ci boppam laa la wax.
Waaw.
Billaahi su taxawoon wax ma lii, mën a ko dégage, ndax man Yàlla rek laa gëm, te sama àjjana moo ma gënal sama àddina ak lépp lu nekk ci biir. Xam nga gars yi ñu ngi wax xaalis. Su fekkoon xaalis la laa ci bëgg, yaakaar naa ni war naa mën a dox nank dem ci kilifa yi, ne leen lii de moom laa amee, xanaa comme danaa diil ak ñoom. Man musuma laaj àddina, musuma tukki, benn taalibe mënu laa wax ne la mus na maa dajale. Lépp lu ma am, man damay takk sama daal yi di dugg port, di dugg marché, di jaay, di def lu ne pour am. Lii mooy wax ji. Waaye nag xam naa ne ba ma ciy dugg, nit ñi ñu ngi may saagaat, yooyu yëpp dama koy encaisser, ndax maa dugg ci coow. Ku dugg ci coow da ngay nangu. Ndax ba ma ciy dugg tamit xam naa ne li ma ciy fekk tamit, te pare naa ko, te Yàlla rek tax. Lii mooy wax ji, du leneen. Jubluwuma pour toroxal kenn, nee naa leen nañ leen waxtaan suñu biir. Waaye waa APR yi ñoo toog di bës, di bës, di wax loo xam ne dara wóoru leen ci. Ba démb sax El Hadj Diouf maa ngi koy seetaan. Soo bëggee xam ndax lii dëgg la wala du dëgg, gis nga ngoonee bu seen bës.
Waaw.
Journaliste.
Ngoone.
Ngoone déglu na ko ba mu jeex. Soo bëggee dégg dëgg, ki nekk Cissé te mu nekk 7TV, xaw ma Sénégal 7, xam na ci dara. Ñi ci xam dara, ñi ko xam ne amuñ ko, waaye dégg nañ ko.
Nee naa la, gis nga El Hadj Diouf.
Nii may waxtaan ak yow noonu laay waxtaan ak maître. Damay dem këram le 18 mars bi muy def conférence de presse, le 18 de kii bokk décembre. Maa ngi moom ñoo toog Café de Rome. Gis nga, Yàlla mi ñu tim xam na ni ñii jege Adji Sarr ñëpp dañ ma def confiance parce que man dañu gis ma dëggu. Mais man nag du ma dox ci lu lëndëm. Baye Mbaye, boo déggee gisee may wax ak yow nii, boo gisee may wax ak yow nii, dama dul dox ci lu lëndëm. Moo tax jàpp naa ne bokk naa ci ñi la gën a sonal ci semaine bi ci message ak kii bi. Ndax lan? Man dama bëgg a xam, man dama def soxla xam, bëgguma dox ci lu lëndëm. Moo tax billahi wal kitaabi, lii ma dégg nga koy wax nii, man ma am ci ay preuve yu leer leer na nii la demee. Boobaa ngay xam ne Baye Mbaye, man maa la gën a weex.
Su la neexee.
Waaw.
Su la neexee, xam nga bu Mamour Diallo bi.
Waaw.
Boobu tamit mun naa la ko yónnee parce que boobu arrêté wu ma ko, moom moo ma ko yónnee.
Amul benn problème, man xoolal.
Bu Mamour Diallo bi fi ñuy toogee.
Waaw.
Ma wax la ba pare soog la ko yónnee, billaay wallaay taala.
Amul benn.
Mamour Diallo bi.
Waaw.
Dafa wax ne. Moom Mamour Diallo ne ko: Aji, foo demoon? Boobu fekk dafa fekk aji daw.
Waaw.
Ba mu demee tey, xam nga ne lii may wax ni ku gisul aji xaw ma fan la koy xamee.
Amul.
Fan nga nekkoon? Mu ne ko damaa demoon fi nga xam ne mooy ci police bi ko doon garder.
Waaw.
Këram la nekkaloon ak moom.
Waaw.
Waaw, mu ne ko waa aji léegi ñu waxtaan, ñu mun nañoo commencé. Keroog moom moo fa toog, ku tudd tonton, ku tudd Viviane.
Waaw.
Ñu toog di waxtaan, mu ne ko mënaguñoo laa toppatool passeport léegi. Ndax lañ doon lijjanti lépp, yaa ngi dégg. Mu ne ko lijjanti boobu fu nekk nii, ku la lijjantil passeport, police bu ko def dañ lay tëj. Li nga muñ moo ëpp li ci des. Dañoo bëgg rek nga muñ. Am na nag loo xam ne yow sa niveau àggu fa. Yaa ngi dégg, foofu sa niveau àggu fa, loolu dang ñu koy bàyyi ak ñun. Waaye lépp lu ñu waxante woon ak lu ñu pare woon a def, incha Allah maa ngi ci, duma ci musa day. Kon nu ma la ko xee, dinaa la dimbalee, sa tonton laa, sa baay laa. Comme demee ba ci fin bi nag, ci fin yow su fekkee na borom xel nga, dinaa la ko yónnee de, man maa la waatal ci Alxuraan, dinaa la ko
Man kay ba Baye Mbaye, borom xel a tax ma lay déglu nii.
Yaa ngi dégg, su fekkee borom xel nga, Viviane mi ngi làkkanteeg moom séeréer ci suuf.
Waaw.
Waaye ci olof bi mu ko làkk, mu ngi koy wax na ko: Eh, bu ruus, waaye jàppal ne comme sa tonton rek, nangam nangam, xam nga. Mu toog ba mu ne ko ma defaral la café, mu ne ko non café, non non, ma taalal leen ventilateur et les enfants jóg leen, jóg leen, ñu dem ci néeg bi, bàyyi leen fii, ñi defaral la café. Mu ne ko non non, ma taal clim, mu ne ko bul taal clim, bul taal ventilateur, bul taal dara. Xaaral sax ma fay sama téléphone balaa ñu maa déranger.
Waaw.
Te su fekkee ne borom xel nga, xam nga ne am na la fa nekk, am na la fa dem. Man maa la wax ci jëmm Rasulullah gi ma gëm man ak yeneen bii moom Adji Sarr moom ma ko yónnee, dama ko yónnee, waaye yeneen yi moom jël naa sama responsabilité, même su may dugg kaso sax maa ko arrêté, mais def naa ko addee Sénégal. Maa ngi la ko yónnee nii.
Baax na Baye Mbaye, man kay loo ma ci yónnee dinaa ko déglu attentivement te dinaa la woo.
Maa ngi la koy bu Mamour Diallo, maa ngi la koy yónnee nii, man maa la ko wax, maa ngi la koy
Parce que ñun dañoo nekk organisation boo xam ne dañuy dox ci droit américain, parce que dafa am benn organisation bu ñëw rejoindre ci combat bi, te nag bugguñu ëllëg nag, attention, leneen di xew moo tax.
Man de américain la, dama lay wax, foofu laa dëkk, xam naa foofu bu baax. Dama lay wax na la enquête Amérique.
Waaw.
Amul dara lu ko ump. Te gis nga tey, dama lay wax lépp loo xam ne xam nañ ko ci dossier bi.
Waaw.
Suñ demee ba dégg ci leneen, américains yi duñ bàyyi dara mu set, seen intérêt rek la ñuy xool, xooluñ intérêt keneen.
Man mi la wax loolu kay, kon xam nga ne man dox ci caaxaan.
Xam nga Kon mu ngi noonu.
Moo tax ma jël sama temps nii di wax ak yow, donte maa ngi liggéey sax.
Sooy coupé nii, maa ngi lay yónnee bo Mamour Diallo bi waxam ak Adji Sarr. Adji Sarr nag moo ko arrêté, Mamour Diallo yóbbu ko.
Amul benn problème, man kay
Te Mamour laaj na ko ndax da nga mos a wax ak intérêt, mu waat ci Yàlla ne loolu amut, mos a wax ak man.
Baax na.
Waaw, mais man jubluwuma ci Adji Sarr toroxal ko, jubluwuma ci kenn.
Man kay xam naa dañ ci jublu ci dimbali ko.
Dama jublu ci Yàlla, xam ne su fekkee ne sàngara ki koy jaay, ku koy transporter, ku koy def lépp, l'islam yéen a bokk. Kon su ma demee ba nga xam ne ma xam dara te waxuma ko tamit ci kii, te lii ma lay wax nii ci janvier bi la. Ci janvier bi laa ko yëg.
Man Man nag man
li may wax nii yëpp. Adji Sarr ñaari fan laa dégganteeg moom, ñaari fan.
Bu doon dama lay conseil, man de bu fekkoon sañ naa la conseil sëñ bi, boo ma ci mayee ndigal.
Waaw.
Mooy tey am na ci yoo xam ne comme si yow yaa ngi koy laaye biir.
Waaw.
Yow ci boppam yaa koy wax mu jël engagement boppam.
Waaw.
Mu taxaw devant public moo gën mu lay bataleeg di la kii, bu yàggee mën na dem ba askan bi gisee la leneen. Moom comme am na ay responsabilité, am na gëdd boppam. Comme en tant que sëriñ, nga jéem ko conseiller pour moom mu taxaw dëggal boppam. Ah, sama gëm-gëm rek laa lay wax rek, sëñ bi Ñas.
man de Barke Rasulaay, noo tuddati sax?
Man Abdou Nguer laa tudd.
Abdou Nguer.
Waaw.
Billaahi wallaahi tallaahi, su fekkee yaa ngi dégganteeg moom.
Waaw.
Laaj ko ndax waxuma bay jooy na ko kaay ma delloo la ci askan bi, ci lii nga nekk nii jaru ko, mun naa waxtaan, jël kilifa yi dem seeti leen, waxtaanaat ba ñëpp jeex, ñu dellu ci jàmm. Wax naa ko ko bay jooy. Wallahi lazim.
Parce que man dama dégganteeg benn liveur bu nekk France. Benn xale bu jigéen, damay bañ a tudd turam sax, mu ne ma.
Ndax bul tudd turam.
Waaw, mu ne ma carrément Baye Mbaye dafa bëggoon a takk aji.
Yow koo xam ne mosoo koo gis Nguer, man mosuma gis aji.
Mosoo gis Adji Sarr?
Billahi wallahi tallahi, laajal Adji Sarr ndax mos na maa gis, wala nga laaj magam Famara, nekk na ci man 15 ans, 16 ans. Famara nekk na ci man 15 ans, 16 ans, démb rek déggante ne. Adji Sarr mosu ñoo gisante ci bët mus. Xam nga kañ lañ soog a wax? Ci janvier bi. Te suñ defee téléphone yi, téléphone am bi, numéro bi mu ngi nii, nañ taal kii bi, xoolal, ñetti yoon lañ wax ci téléphone, ñetti yoon. Wallahi lazim Nguer, billahi li may wax du caaxaan. Xaw ma Adji Sarr, billahi musuma koo gis, billahi sama àddina musuma gis Adji Sarr, xaw ma ko.
Mais ñëw na ci téléphone nga dégganteeg moom.
Téléphone laa dégganteeg moom, waaye ñëw na def li nga xam ni mooy formation bi, ñëw na def ko fi nga xam ni mooy ci Shababul Fayda ci Munde, dëkk bu ñuy wax Munde.
Ah, Shababul Fayda bi.
Shababul Fayda bi ñëw na def ko formation.
Munde.
Munde. Lii moo am. Mais aw ma lenn lu ma fekk ci Coura Macky. Xam nga dafa am xorom. Man maa ngi ko bëgg a jël. Man su ma doon jël Coura Macky laay jël. Man moo may daane. Parce que bandi bandi la woon jéem a nekk. Waxuma ak Adji Sarr. Adji Sarr pour lan? Bëgg pour lan? Koo xam noo koy bëggee? Koo mu sa gis. Gars yi dañuy caaxaan. Dañ bàyyi seen xel yooyu.
En tout cas daal lii lu sérieux la loo xam ne bu fekkee ne Ousmane Sonko sequt ak dara moom mbir mi demee nii, ah, attention de.
Man de munumaa weddi ne. Munumaa weddi ne. Waa ji tamit sama xel bu ñaaw, xaw ma Sonko de, waaye man pour man sama bopp man am na lu mu def. Parce que xale bi tamit su viol moom xam naa ne amut, waaye relation moom am na.
Maanaam sekk nañ dara daal ci lu mel ne relation sexuelle, affaire góor.
Fekk dara moom, fekk dara moom, man ba léegi mënumaa bàkkaar na, waaye sama xel lim ma jox am na nu mu fa demee.
Waaw, parce que xam nga man en tant que góor yor soxna, man damaa yor soxna. Sama soxna bañ na ko ba huile bi muy maasee depuis problème bi am, Yàlla mi ñu tiim xam ne daf ko dem jëndi. Maanaam xam nga mbiru jigéen ñi ak seeni gaaruwaale rek, dem jëndi ko di ma ci sànniwaale ay xeer.
Ay xeer.
Yenn saa yi mu ne ma kaay ma bës laag yooyu. Mais dama xam ne góor bu demee ba bàyyi fi kiyam, jabaram, dem ci beneen jigéen ne dafay faju, te foofu du, man dem naa fa.
Du fajuwaay.
Yëpp wëri.
Massage ñëpp mën nañ ko.
Dama demoon vérifier ji. Man dama jël sama temps dem. Gis nga Momo bi, Momo Cissé bi nga xam ne moo interviewé woon Adji Sarr. Damay waxtaan ak moom, man ñu baree bari ñi ci dossier bi damay waxtaan ak ñoom. Parce que bëgguma dox ci lu lëndam. Man du ma nekk ci organisation boo xam ne niveau international la, man may ñàkkal sama bopp fayda wala may def loo xam ne après ëllëg, on sait jamais. Dama bëgg a dox ci dëgg. Mais man bu fekkente ne ñoom relation kese kese la ñu sekk, boobaa damay xam ne ñaari nit lañ. Mais comme cas viol, tudd nañ ci viol rek, man damay soxla leeral. Moo tax may dugg fu ne.
Ngeer, su ma ci amee lu leer ne Sonko daf ko violé ak li ma wax lii yëpp yëpp yëpp, wallahi man aw ma kersa de, du tere ma delluwaat ci aji, jàpp aji ci téye ko, jiital jiitu ci xeex bi.
Parce que nekk lu ma fi kooku, nekk lu ma fekkee. Man APR la. Chaque jour dañ may gis ma xuloo ci APR, génn duggaat. Noonu laa mel. Sama vidéo yu mujj yi, soo duggee nga xool Kaolack bay Sëriñ Mbuub di gañe, man maa tax mu gañe.
Waaw, parce que man gis naa benn vidéo booy dagg photo xawma kan du sew.
Man maa tax ñu gañe foofu. Fekk nit ñi danañuy déggeen su mais xamuñ ko. Xamuñ ko woon. Léegi ci coow lii lañ commencé dégg tur bi rek, waaye xamuñ kan la.
Waaw, man de xam naa ne moom nee naa la bis ne que tey investigation yi lu ma ci xam man dinaa la woo.
Wax ji loolu.
Man kay dégg ko man la. Ñàkkuma fayda, caaxaanuma, tappalewuma.
Man maa ngi lay Maa ngi nii sooy coupé di jot lii nga xam ne mooy Mamour Diallo bi, man ma yónnee la, soo ko dégloo
Bu ma ko déglu naa la woo.
ak xel di nga xam ne ndax lii lan la de. Waaye wax yee moom, man suñ toogoon nii danañ ko, Yàlla dana def ñu ko, parce que man teguma ko ci sama téléphone, dama ko def ci ay clé, denc ko ay place ak place.
Waaw. Amul benn problème.
Yaa Mais bee moom amul problème, bii maa la ko yónnee nii nga déglu.
Te man en tant que taalibe sëriñ, man su ma sañoon, maanaam da ngay may tuuti rek justice def liggéeyam. Gis nga les 13 avocats de Pastef, xam nga ñi ngi 18 avocats, xaw ma 13.
Waaw.
Xale bi mënu leen a të. Bu fekkee xale bi waxul dëgg, mënu leen a të.
Dëgg la.
18 avocats ñu jàng ba yéy seeni këyit, am seeni diplôme, jàkkaarloog benn xale boo xam quatrième la bàyyee école, bu dee fen mënu leen a jaaxal. Man sama xel lii la ma jox.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaye nag dinañ déggante waat moom lu jaatu.
Incha Allah, amul benn problème.
Baax.
Man moom nee naa gars yi ku ma oo rek ma waxtaan, man aw ma problème boobu.
Jaajëf Ñas. Jaajëf Ñas.
Jërëjëf Nguer.
Jërëjëf.
Marhaba.